Kon mbokk yi, nañ góorgóorlu ci jàmmoo. Su ngeen gisee nag ma tànn lii, dañoo jublu lu ñu tiital ñun ñëpp, muy ay élection. Réew yi tàkk ci àdduna bi yëpp, 90% bu ñu ko xoolee ci ay élection lay jaar, rawatina sous-région bii Afrique. Kon buñ ko jubloo, war nañ di fàttaliku jàmm, war nañ di waxtaane lépp luy sabab jàmm, te tënk naa ko ci ñaar yi ma leen wax. Élection nag yàgg na fee am, élection moom fu mu am coo am, waaye nañ roy suñuy sëriñ, suñuy kilifa ci doxalinu réew. Comme ñun tànn nañ occidentaux yi ne ñooñu doy, mais jël leen référence Amérique, ñaata yoon la ëppee Sénégal? Xanaa mat na ko 100 yoon. Dañuy def élection, xëy ku ne dem liggéey, jàmm am, ban fitna mooy am? France gii di suñu bàyyi, buñ ko nangoo ak buñ ko nangu, ndax moom la suñuy dirigeant ñoom la ñuy roy ci doxalin. Mais élection day am, ñu xëccoo, kay jël ndam la jël ko, ka ca des félicité ko, buñ xëyee dem doxi seen soxla, bon problème. Mais Sénégal bu ñuy waajal élection, li gën a jaaxal ñëpp, gën leen a tiital, mooy économie bi mooy njëkk a taxaw. Loo bëgg a financer rek, gars yi dañ naan la xaaral ba élection yi weesu. Mais kon musiba la. Te élection yi daanaka un an ñu ngi koy waaj, daanaka un an. Bu jege see 6 mois mbir ya gën a tar, bu jege see 3 mois mbir ya gën a tar. Li moo tiital ñëpp. Élection yàgg na fay am, muy am coow, mais bii dafa gën a tiital borom xel yëpp. Lu tax? Mooy dafa am lu ci feeñ lu mos a feeñ. Sénégal la woon rek simple, ak ay nitam yu baax, ay nit yuy góorgóorlu nangam, mais lu fi nekkoon ci koom-koom bu fës boo xam ne dana tax ñi ci biti xemem ko ba man fee créer fitna pour récupérer ko, amul fi woon. Te ren nag feeñ na fi, muy ay pétrole ak i gaz. En général réew yi takk ci àdduna bi yëpp ci ñaar yi lay jaar. Pétrole ak gaz nag bu feeñee, bàyyi leen xel ne noonu réew mi ak ñi bëgg a jëriñoo koom-koomu réew mi ñu ngi ci ginnaaw. Pare nañ bu campagne jotee ñu fi def seen i financement, pare nañ bu jaree ñu créer ay coow, créer ay fitna, ay guerre pour mën a ñëw mel ni kuy àtt si manque li fi nekkoon ci yiw, dañ koy def. Kon ñun nañ dimbale suñ bopp, bu ñu dara jaral xiiroo boobu ak ŋaayoo boobu. Kenn ku nekk ci ñun ka nga faral jàpp ne moo la doy ci doxalinu réew, bu ëllëgee ñëwal dem ba fañ koy votelee, nga jël sa carte jox ko, doy na sëkk. Wax jàmm, def jàmm, dem delluwaat sa kër. Waaye wallahi bu dul loolu ngay créer wax naka sudul noonu wala jëf naka sudul noonu, fitna. Te fitna bu ñëwee du yem ci yow mi ko créer. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaasa. Olof firi na ko ne xay du yem ci bopp borom. Yow mi toog naan ah du garaaw, ay ngelaw la luy jàll rek, mooy mujj wex ci yow xat. Kon kenn ku nekk ci ñun am na responsabilité pour wax jàmm, pour def jàmm ba élection yii ñu jublu si ñu mën koo def ci jàmm ak salaam, man koo def ci ak mandu, mu bañ a am ak càcc, bañ a am ak luubal, ba ñuy fee rey ak ay sacrifice yu kenn xamul. Def ko ci jàmm ak salaam, kuy gañe gañe. Su dee ki fi nekkoon la Yàlla joxaat, mu bàyyi xel ne Yàllaa ko fal, mu fexe ba bu mu xàmmee dëkk ba ko woteel wala gox ba ko woteel ak gox ba mu perte. Ñun ñu bari ci ñun foofu la ñuy essayé. Liñ la dénk moomoo ko, réew mi moo ko moom. Kon pour waa réew mi la. Pourquoi bu élection amee ba jàll nga tànn ne gox bii laa gañe woon, kon gox bii ñoom laay defal? Yow da nga koo moom ba leen koy defal. Boo xàmmee ñaar yooyu rek matoo njiit. Nañ góorgóorlu. Li nga moom nga sañ a jox say partenaire, waaye li réew mi moom réew mi nga ko sañ a jox. Kon ki fi nekk bu Yàlla dogalee ñu tegaat ko fi, na bàyyi xel loolu. Ñii ut te amaguñ it, bu Yàlla dogalee ñoom ñu xam ki fi nekk ñàkk, ñoom it nañ bañ a def seen yitte ci lan ay fayantoo yu xamul xàpp day tardé réew. Nañ dox jëm ci kanam, liggéey te mbir mi ñu teg ko ci yoon, ndax jàmm xam ci réew mi. Pour jàmm xam fokk mandu day xam. Mais boo jëlee ñii teg ci kaw ñii, parloo say ñoñ nga fat, ku dul say ñoñ nga xalab, ña dëppoog yow am sa bëgg-bëgg nga di leen di defal la war ci ñoom, ña ca des nga leen di xeñ la war ci ñoom, bu yàggee fipp mën naa xam, te fipp fu mu xam jàmm du fa am. Kon nañ bàyyi xel loolu te moytu ko. Waaye maa ngi wax ci turu lislaam, baat bii mooy bu ko wax. Candidat yi nekk fii ci réew mi di xëccoo réew mi, maa ngi ciy ñaan ku ñu ko ci mënal ci ñoom mu booleel ñu ko ci programme mu campagne am. Ñun ñii di ay jullit, suñu bis mooy aljumaa bii. Liggéeykat yu bari, fonctionnaire yu bari, tën na leen ñu jëfandikoo sunnaas aljuma ci sangu, ci waaj ko nam waree. Lu tax liggéey bi? Dëgg la, réew mi ñu nekk dañ fee bokk ak ñeneen, mais ñun ñoo fi gën a bari ñun jullit ñi. Waxuñ nañ ñu jox lépp, waaye suñu mënta defal jour vendredi, muy jour boo xam ne du nekk jouru liggéey officiellement yi, ñu may ñu ci ay heure. Lu mel ni buñ ne xëy nañ, jàngi nañ wala liggéey nañ, fu 11 heures jotee pile officiellement am nga droit pause ba 3 heures. Waaw, diggante bii boo buggee dem sangu ji juma, boo buggee waaj, lu yomb la, mën na nekk. Ñeneen ñi jox nañ leen seen dimanche, muy chrétiens yi, yahud yi fi amul cër jox nañ leen seen bis muy samedi, ci la ñuy def lañ bugg a def. Ñun l'islam aljuma lañ am. Pourquoi aljuma bi yëpp di jouru liggéey? Tey da ngay am problème ndax da ngay nekk di liggéey di liggéey ba 1h30 ngay war a pause wala une heure pile. Diggante bi sangoog yooyu yëpp dafaa xaj. Lu gën a bari ci ñun bu ñuy ñëw juma, tenue de travail la ñuy ñëwee, sawbul muhna. Loolu wutee nag sunna.
Bu laabee kay boo ko jullee baax na, waaye la doon sunna solal mooy noosal, laal parfum, dagg say we, sangu sangaayal sunna képp. Lii nit mënu ko def te amul temps. Boo nekkee ci barabu liggéeykaay boo ko defee ñu dàq la, fan lañ jëm? Su état mënta taxaw ci loolu, jullit ñi am fulla, kenn ku nekk la nga jiite këru liggéeykaay ga nga jiite, nga ne may naa leen fu 11h jotee wala 11h30, buy ab école la, buy ab entreprise la, may naa leen ngeen pause pour waajal juma. Mais li yàqul dara, yàqul dara ci koom-koomu réew mi. Ñu ngi perte ay férié ci ay bis yu tekkiwul dara ci réew mi ci at bu nekk te jëriñul ñu dara. Kon nañ boole loolu ci seen campagne, ñoom candidat yi, dimbalee ko jullit ñi ci réew mi ndax am nañ fi cër. Ba ca topp mooy pour jàmm am, ñoom candidat yi maa ngi leen di laay biire, nañ boole ci seen programme campagne woo seeni militant ci jàmm ak jàmmoo. Loolu mooy doxal am réew ci démocratie. Bu dul loolu rek xiiroo ak ŋaañoo xëccoo dara du mos a dox. Yal na Yàlla saxal jàmm ci réew mi, réewu Sénégal Yàlla bu mos a bokk ci réew yi tàkk ci élection ak leneen lu dul élection, bi jaahi nabina Muhammad. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. In uridu illa al islaha ma stataat wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi
وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.